Bu baax amaana ci seen jàng, waaye gën di am information ci bourse yi nga xamante ne muy am, moo xam bourse étrangère ak yëpp yi nga xam dafay am. Peut-être ñoom pour ñu mën ci daal jot, dañuy obligé ñëw fii ba Dakar.
Ah, man de, bi ma gisee gouvernement bu Sénégal def loolu, muy gouvernement bi fi nekk, dama ko tàccu, parce que li tax ma tàccu ko mooy dama bokk ci ñu doon jooy ak di yuuxu bi ñuy soog a ubbi université boobu. Am ay étudiants yu génnoon di def manifestation, taxaw ci seen buntu université pour di demander ñu fay leen seen ay bourses. Ñu fekk leen ci àll ba, xalifa gazé leen, dóor leen ay lacrymogène, ay jigéen xëm daanu di xëm, ñu bëri dañu faa xëm, ñu leen di xëpp ndox. Ñii ñu évacuer leen, yóbbu leen hôpital, te defuñu woon lu dul demander seen ay bourses. Loolu ci nguuru Macky Sall la woon. Bien sûr. Léegi nag, bu ñu demee ba même étudiants yooyu doon demander ay bourses, direction wu bourse déplacé wu taxawal fa bureau boo xam ne dina leen mën a assister ba kenn dootul xëy na def manifestation, kenn dootul ñëw Dakar def ay réclamation wala nga décrocher benn bourse pour dem à l'étranger, yokk effectif wu liggéeykat yi ci CROUS bi nekk Diamniadio. Nit ñi xam ni vraiment foofu tey nekk na benn cité universitaire comme fii ni mu mel. Nit ñi am fa ay logement, nit ñi nekk fa, boo amee sa soxla fekk bureau yu ubbeeku, c'est une bonne chose. Loolu avancement bu ama am solo la, te njort naa ni lu ñu war a applaudir la ci démarche bu Abdourahmane Diouf, ministre bi yor enseignement supérieur. Parce que lu ñu yàgg demandé la, te njort naa ni aussi ni mu ko defee Diamniadio, dina ko defee noonu itam ci yeneen i université yoo xam ne doon nañu am ay jàmbat yu ñu doon jàmbat, fu mel ni université Assane Seck bi amoon ay manifestation temps yële. Nga xam ne jiitu na ko mat na léegi 3 wala 4 at. Ñu ngi doon topp kenn ki jiite woon gestion bi foofu ci université ba, ñu ni dafa détourné 450 millions. Xoolal.
Ba léegi.
Mujjul fenn, parce que waa ji militant wu APR la woon, nee na kenn du ko laal, dafa bëri doole, dafa am mën-mën, dafa def nii, dafa jege Macky Sall, dafa jege Marième Faye Sall. Étudiants yi ñoo ko waxoon de. Moom bi ñu ko laajee dañ man faalewu ma leen, man faalewu ma leen la leen wax. Étudiants yi ni ko dafa détourné 450 millions. Waa jaa ngi fii Bawol. Waaw, waa jaa ngi fii Bawol. Loolu xew na fi université Assane Seck bu Casamance. Laajal professeur yi fa nekk, laajal journaliste yi, événement boobu yàggul. Yooyu nag dootu fa amaat. Gestion bu leer la ñu bëgg ci kudd yi, ci CROUS yi, marché yi ñu koy joxe ci façon bu leer. Ñi am ay marché di fayee ko à temps. Am na ay lenteur yu amoon dafiy jóge, te li am ni université Amadou Mahtar Mbow doon na lu ko firndeel. Wax dëgg Yàlla, loolu jéego bu rafet la boo xam ne gars yi nañ ci jël note, gars yi nañ jël note loolu, jàpp ko comme benn réalisation wala benn acquis boo xam ne étudiants yi am nañu ko. Parce que tey tabax benn université boo xamante ni bii tout dong la am, njàng ma baaxul, étudiants yi nekkuñu ci ay conditions yu baax, defe naa ni pratiquement jaru ko quoi, amul sens, te loolu tekkiwul dara. Léegi nag bu fekkente ni bi dafa am commodité bi mu laaj, ñu ñëw assister leen, nekk ci seen wet, c'est une bonne chose.
Voilà, justement mu ngi noonu, mu nekk kon lu am solo. Dañuy dem ci revue des titres, doore ko ak.